Kazu Rajab itam Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu daan dem Daaru Salaam di fa fanaan, waaye woote wu ko woon. Waaye ba mu làqoo 68 ba 70 la ko jëwriñam jëkko jëkko wóotu, Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadel, wooteel taxawu ko lu mat 30 at. Bokk ak bokkam yu tedd yi ak doomi sëriñam yu tedd yi ak ñun taalibe yëpp, taxawu ko lu mat 29 wala 30 at. Daan ko bokk ak taalibe yëpp, rawatina Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu sësoon ci moom. Te wax naa ne quelques mois la ko magee. Du ma wax nangam la ko magee, ndax loolu xajuma fa. Waaye ay weer la ko magee rek. Te teewul mu ànd ko ak moom. Moom it Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi Yàlla dogalee Cheikh Mouhamadou Moustapha ñibbi àjjana ci 2000, mu toog toogaay bi taxawu ko 10 at. Ak nag ak li may wax une différence de taille, 7 at la ko wutu, daal di nekk Sëñ Touba nag. Ba mu koy wutu 7 at yi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la war xalifa Sëñ Fallou. Waaye lu tàmbali 2007 nag ba 2010, Sëriñ Touba taxaw bi Sëñ Fallou bi. Loolu tam di beneen taxawaay, di beneen daraja boo xam ne sëriñ bi ko dëxëñ ci biir. Kon liñ ci mën a wax bari na lool, waaye da ci am loo xam ne ni ma ko waxee sànq rek, du ma ci mën a sori, du ma ci mën a sori ndax ni mu demee. Li ñuy bëgg a jàll ak ci rek, lu tàmbali 2000 ba léegi nag, sunu sëriñ bu baax bu tedd bu lewet bi, yal na Yàlla lafal la cat te guddal sa fan, day Cheikh Mouhamadou Cheikh Mouhamad, ni ma ko waxee, Ibnu Mouhamad, Ibnu Mouhamad, Ibnu Mouhamad, Ibnu Habibillah, di Cheikh Abul Baraka. Yal na Yàlla lafal nu cat te lafal la ko, te Yàlla guddal sa fan, yaag sa doomi sëriñ yu teew yu baax yi la koy jàppale. Tàmbale ko Cheikh Abdoul Bachir sa jëwriñ ak Cheikh Abdoul Fatah ma ñu yor sa kàddu ak nun dong yëpp nag rek. Ñu leen di ñaanal nga wér te yàgg fi te yàgg ko taxaw. Yaa koy taxaw 2010 ba léegi, Yàlla nga ko taxaw lu ëpp junniy at ci kanam, dañ fekke ko te ànd ko ak yow. Jërëjëf Mbàkke. Bu ñu demee ci lenn ci liggéey Sëriñ Fallou ci dëppale ko thème bi, du ma ci mën a sori moom itam, ndax ni mu demee te waxtu waa ngi jege. Damay wax rek ne bu dee ñaari seede yi moom dañ koo mooñaale, ci la juddoo ci wàll yëpp, mësa laal ci lenn ci laal ci ceddo. Ñu ngeen baal ma ci waxee nuy bokkut ak ñun ñi nga xam ne dañuy barkeelu, waaye moom mësa laal ci lenn ci ak ceddo. Sëriñ rek la mës a nekk ci diine. Ñu tudd ko sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Bu dee julli, sëñ Cheikh Ka, sëñ junj ne ko, da ci daan sonn lool, nekk imam, tabax jàkk yu bari ak jumaa yu bari lool. Gën ji seede ga mooy jumaa yu tedd yi ñu jàkkaar lool. Nga xam ne magam ju baax ci Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko tàmbalee ba mu sori, mu ñëw ci loxo mu àggale ko ba mu ne coleet, jiite koy at, nekk imam bi, nekk xalif bi. Loolu di beneen daraja. Bu dee asaka, du ma ci mën a, loolu rek doy na ci seede. Waxuma laa nekk lim ba lim dugal loxoom ci ay jumaa ci Sénégal. Am na ci loo xam ne mënees ko wax ci mbooloo, ca Ndakaaru ak fu dul Ndakaaru ak dëkk yu bare bare yoo xam ne da ngay defee ne sax xamu leen, fekk seen jàkk wala seen jumaa moo ko tabax, te du bëgg koo xam, ndax da ko doon def ngir Yàlla. Kon loolu du ma ci tudd kenn nag, waaye ñu bari xam nañ ko. Asaka da ko daan sonn ci beneen ponk ba, te li ëppoon ci liggéeyam mooy mbay. Te buñ bayee ba noppi, lam ci njëkk a def mooy génne ak Yàlla ji, wa aatu xaqahu yawma xisaadihi, daal di génne ak suñu borom ji, door caa def lu mu cay def. Te Sëriñ Tuubaa la ko daan liggéeyal. Xam ngeen nam daan léemoo toolam yi ci waxam ju tedd ja. Bu ñu mësaan indi jiw gi muy léemoo, danaan lii ñuy bëgg a ji, te sama kilifa yu tedd yi xam nañ ko, ci ñoom laa dégg li may wax. Lii ñuy ji di ci bëgg a liggéey, bu fekkee ne Sëriñ Tuubaa tax, Yàlla na barkeel te barkeelal tool yépp. Su fekkee ne Sëriñ Tuubaa taxul nag, Yàlla mel ne kuy ji xorom. Waaw, xam ngeen ne kenn mës a gis kuy ji xorom mu sax. Waaye nag ay jamonoom kenn mës a gis nawet bu naqari. Danaan te nawet bi Yàlla na barkeel, Yàlla bu mu cuus, Yàlla bu mu, am mu waxee, maanaam bu mu yeex a, bu mu gaaw a dagg, bu mu ëppal, na barkeel te barkeelal tool yépp. Su fekkee ne nag Sëriñ Tuubaa taxul, Yàlla mel ne ku ji xorom. Waaye fi mu gor fépp, bay fa fépp, moo xam ci Ndindi laak Daaru Tuubaa, Mérina ak Mbéb ak Madina Mbooba, ñànk gi, guy lonk ak fépp rek, da ko daan def ngir digal ko Sëriñ Tuubaa. Daana ko def liggéeyeen wu kéemaan nag woo xam ne bu ñu masaan di bay, kilifa gu baax nettali ma tam, sa kilifa yu tedd yi ñoo ma ko gën a xam li may wax. Su masaan bay ci Ndindi, nga xam ne bokk na ci njëkk sanc dëkk ci yoon wi itam gannaaw sëriñ bi, ndax 1913 la ko sanc. Kon bi sëriñ bi demee Njaareem ba ci déwén sa la sanc Ndindi. Ñu wax ci nett lu kéemaan, ñu ne ba leen Sëriñ Tuubaa wooyee, Sëriñ Fallu nettali na ko tam, ne mook Cheikh Amadou Moustapha ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Massamba ak ñeneen, ne leen dama bëgg bu ngeen demee ba ca aaneeri Touba ya, maanaam riifi Touba, maanaam banlieue Touba ci waxin, ngeen sàkk fa ay barab di fa liggéeyee, ba ëllëgee ngeen di jóge ci foofa di julli si jumaa ja. Nee na Cheikh Moustapha ne ko sëñ Fallu bi de am na tawféex, ndax fekk na mu sanc fa ñuy wax Ndindi. Mu ne lii tax baatub Ndindi yokku ci dara, sëñ Touba da koo dégg mu ne Ndindi hakaza, da koo dégg tudd ko. Moo tax nekku fa naan Touba Ndindi ak Daaru Ndindi ak Ndindi laa, da ko bàyyi Ndindi ji noonu rek, ndax sëñ Touba dégg na ko bu noppi tudd ko. Waaw, kon Cheikh Abdoul Fatah borom Ndindi, ñu ngi leen ndokkeel bu baax ci tur woowu. Mu nekk fa nag di liggéey, di ko yóbbu ci sëñ Touba. Nga xam ne daan def bu nawet bi tàmbalee, mu tàmbali kaamil. 3 weer yi ñu bay ci li ñuy bay, kaamil bi àgg, mu jox ko ko topp, ñu wutal ko jaafira, mu ànd ak taalib bi yëpp dem yóbbu ko ci sëriñ bi.
Bu demee ci tool, gerte gi dañ koy jaay, def ko ci enveloppe. Bu ñëwee, sëñ bi ne ko: "Maag ñi ngi ma booleel ñoo ñëw di la siyaare si tey sant si tey sakku liggéeyal la." Jox ko kaamil bi. Kaamil bi la sëñ bi ne ko ñaari loxoom, teg ko ci dënn ba, ci la koy examiner. Bu ko tegee ci dënn bi ne ko: "Hakada unzil", nii la wàcce woon de. Nee na mu def ko ay ati ati at. Enveloppe bi mu ne ko: "Nu mu toll?" Mu ne ko: "Nanga." Mu ne ko: "Tegal noonu." Mu ne ko: "Nangami sax nga fay déglu sa ndigal." Ci gàttal rek, loolu lépp ci njàngaleem ak fa mu teg sëñ Tuubaa. Kaamil yooyu, sëñ Mamor Mbàkke mu tedd mi ñu doon tudd, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, te ni xamoon ngeen taxawaayam ci barab bi ak ci kër gi ak ci yoon wépp. Nettali ma ci kaamil yooyu, am na ci kaamil yoo xam ne Sëriñ Fallu ci daan def kéemaan ak mënam alxuraan. Ndax nee na boobu da ci am kaamil yoo xam du yëpp nag, waaye yoo xam ne at yi sëriñ bi toll noonu la këyit di kaamil bi toll, xët wu ci nekk noonu la bind yi ci nekk tolloo. Maanaam bu sëriñ bi nekkee ci 35 ans, kaamil bi 35 feuilles lay doon, page bu ci nekk 35 lignes lay doon. Waaw, am na ci kaamil yu ko mel, du yëpp nag, waaye am na ci kaamil yu ko def nga xam ne loolu musuma dégg ku ko def. Li gën a siiw mooy bindal na ko 28 kaamil. Waaye ku baax nee na moom nee na ko bindal na ko 40 kaamil, te bu ci ne lam ca bëggoon am na ko ca. Kon nag Yàlla nañ tabbi ci am googe ñun ñëpp rek. Ak sëñ Tuubaa, ku xam fi mu teg alxuraan, ku xam ni mu ko fonke, ku ko bindal lu mat 40 kaamil, kooku mënees na am ci moom yaakaar. Kon ku teew ci bisam bii rek, da ngay xam ne si lépp di gën naa defaru. Kon nag sëriñ bi, te loola lenn la ci liggéey yim ko liggéeyal. Bokkul ak moo wax, da wax ne lu ciy tax am rek def naa ko. Te ba ma koy def, bëgg moom sama kër bàyyi taxutoon, bëgg Cheikh taxutoon, bëgg na ba xuus ci biiram rek. Bu buñ ko tuddee rek maa ngi ci biiram. Te def naa ne ba xuus joojee am na, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bu dee koor, ni ngeen ko daan xamee, da caa farlu woon lool. Bu ñu mosaan koor gi mosaan taxaw, mooy ñëw fasal nit ñi fii ci jumaa ji. Du wax waxam ju réy ja ne ndigalul suñu borom bi agsi na, ñu ngi ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, naka jekk di ko taxaw di ko soññee. Waaye ba bu ñu liggéey ci liggéeyu jumaa ji nga xam ne moo gënoon ñor ci lépp, da daan wax ne bu weer wi feeñee, weer wi feeñ na de, ndigalul suñu borom, ñu ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Ku mën a boole liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ak koor gi, na nga ko boole. Ku ko mënta boole, nga aj liggéeyu sëñ bi te def liggéeyu suñu borom bi ba koor gi àgg. Ku amut loo woore, nga ñëw fii ma jox la loo woore. Loola kéemaan loola mëne su ko weesu ci liggéeyal sëriñ bi ci koor. Mëne su ko weesu ci liggéeyal sëriñ ci koor gi, ci sëñ bi ci asaka. Mëne su ko weesu ci liggéeyal sëriñ bi ci yare. Ku amut loo woore, nga ñëw ma jox la loo woore. Waaw, kooku loolu rëy na. Te boobu ak léegi déggaatuñ ko. Aj ji, ma tënk rek, aj ji lim ci def mëne su ko wax. Aj na, waaw, ajal na ay nit yu bari lool. Ajam gu rëy googa 1928, xam ngeen ko, te dafa demoon di ajali Sëriñ Tuubaa, yóbbaale ñu bari ak délégation bu rëy ba mu àndaloon, xam ngeen ko, du ma ci dellu si. Ak bayitu yu rëy yi mu waxoon ba muy bëgg a déqi ci gaal ga: "Qasadtu ziyarata nadbil karimi bila zadin an cheikh al xadimi, wa xamlu zadi aqbaxu kulli cheyin ida kana al qudumu ala karimi." Dama dem di ajali sëriñ bi, waaw, te du ma yóbbu ab yóbbal, ndax ka ma jëm day ko tedd. Te nag jëm ci ku tedd, ku bari teraanga, di yóbbu yóbbal du mu xel. Kon du ma ko def, damay dem rek ak yéene demal Sëñ Tuubaa ak la ca xew lépp nag. Ajale yoon wépp nag ak waa kër Sëñ Tuubaa yëpp. Sëriñ Maam Mor mu baax bi ba tey dama koy tudd, ndax dana borom xam-xam di gëstu lu mu bari ba bari lu mu gëstu. War na ma liste boo xam ne Sëñ Fall da ko bind ba muy dem, nga xam photocopie ba dafa liste waa kër sëñ bépp, kaar góor ak jigéen, liste cheikh sépp, liste mag ñu baax ñi, cheikh soo seeni doom ak seen taalibe yi mag yam xam jamono yooyu lépp, dafa bind seeni tur, nga xam bu ñaan da leen di ñaanale di leen tudd. Waaw, loola kon yoon wépp la ajale. Waaw, te li da koy bind ndax bañ ko fàtte. Waaw, jaar ci dëkk yu bari nag.
Gis naa ci turu Maam Cheikh Fall.
Ah, Maam Cheikh mi ngi ma koy wax, ma ne gis na ci turu Maam Cheikh Fall. Kon bokk kon ak waa këram ñi fi nekk boobu mu tudd leen. Damay bañ a tudd ñenn rek, mel ni damay jagle ci gàttal, waaye ñëpp la tudd booba. Mi ngi ba pël baa ngi may ndaxte ne ma gis na ci turu Maam Cheikh Fall ak ñeneen ñëpp. Cheikh si ngeen xam ñëpp ña nga ca woon. Ak boobu seen doom yu mag yi nga xam ne ñoo fi nekk ña nga foon, mu def leen ci góor ak jigéen nag ñoom ci xam booba. Waaw, loolu yéene ju rafet fa la mën a yem. Mu jaar Las Palmas, jaar Casablanca, jaar Tanger, jaar Marseille. Jaar Marseille am fa diir ak ñam àndaloon sëñ Mbàkke Buso. Nee na bi bu ñu fa jógee jaar Égypte, Alexandrie, nga xam bato lañ dem, xam ngeen, te koor lañ jóge fii, te ca tamxarit lañ di door dellu si waat. Julli Korite ga ñu ngi ko jullee ci géej gi diggante Alexandrie ak Marseille, Alexandrie ak Marseille. Kon loolu rëy na lool. De ziyaare Caire, ziyaare Tantan, dëkk si Ahmadu Badawi, tur mu tedd fa la nekk, fa la ko ziyaare, fas ak moom la muy fase ca 1928 ba gannaaw bi la sëñ bi door a ñëw. Kon yooyu mën nañ cee wax lu bare bare. Romb Sinaay yi booba Jedda développé gul ba tey, boobu ñu ngi tabax yan bon al bahr. Cheikh Abdoulaye nag muy dégg yan bon la dugg Arabie Saoudite, dem Madina. Nit ñi dafa am ñaari ajuma wala ñett, moom weer la fa am Madina.
Madina Munawwara def fa lu bare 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 loo xam ne bari na ci loo xam ne du ma ko sañ a dugg, du ma ko sañ a tudd. Wax ca bayitam yu tedd yee ba mu jàkkaarloo sallallahu alayhi wa sallam ne: fa min Tuuba bi taybata qad nazalna nazuru sayida shahma al humama, fa man zaara al habiba wa saaxibayhi fala baxsa yaxaafu wala malaama, ayaa xayral anaami wa mustafa. Kon Tuuba lañ jóge ñëw Madina Munawwara. Waaw, di te siyaare soppe bi ak ñaari soppeem ya, ñaari saxaabam ya, muy Omar ak Aboubacar. Te ñu leen ku leen siyaare doo am yaraanga, doo am luñ lay jàppee. Mu ajale ñu baree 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 bari. Loolu du ma ci sañ sori ndax waxtu waa ngi jege te yëf yaa ngi bëgg a gudd. Buñ ca jógee ñu wax ne dafa daan jàngale di yaraate ci ak ci ba at yi bariwul ak bi at yi baree, di yar mag ñi, di yar ndaw yi. Te daan wax ne li nga xam ne dama mën nañ ko tuddee principe général bu mu daan dox. Wax nañ ne maay Sénégal ca la bokk, bokk na ci itam jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Loolu itam lu daan wax di ko jëfe la, ndax mun a jaamu Yàlla bu nekk boo ko ñëwalee dana xool ci yow ñetti mbir wala ñeent. Dana xool ne Yàlla la bind, kon alali suñu borom nga, dana la warmaal ngir teral la ngir loola. Dana la teral ngir sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp waral lépp, melow nit la yoroon. Dana la teral ngir Sëriñ Tuubaa mi sëriñam di lépp, melow nit la yore. Dana la teral ngir yaakaar ji tax nga ñëw. Kon du tas yaakaar ci kenn, du ko ndax loolu moo tax mu ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ak it ma sa wax ne sama yéene ci bindeef yi xatut ñaawut. Sama yéene ci bindeef yi xatut ñaawut. Waaw, kon nag yéene ju xatut ñaawut nag mooy yaatu na te rafet na. Waaw, te da ngeen dégg wax yi ci bindeef yi, waxul ci murid yi, waxul ci taalibe yi, waxul ci bokk yi, waxul ci dëkkandoo yi, ci bindeef yi la wax. Kon bindeef yi ñëpp ngi ci. Mu amoon relation yu baree bare yu gudd lool nag ak ñu baree bare ci biir réew mi, ne ko Sëñ Sidi Moxtaar waxee, ci biir bokk gi ak ci ñi mbokkal diine ji ak ñi mbokkul diine, bokkal ak réew yi sësaloo sax. Wax naa mbokk fonk sëriñ bi ak lu bokk sëriñ bi, waa këram yi ñibbi àjjana ba rek seen tur yi rek boo ko seetlee. Momar Anta Sali di waajuru sëriñ bi, Soxna Jaara di waajuru sëriñ bi, Soxna Ami Gànnaar di leeru sëriñ bi, Mouhamadul Habib bi di sëtam, di sëtu sëñ Balla Coro, du dundalu mbokk yi foofu ak Maam Thierno, di sëtu Maam Thierno ak sëñ Balla Coro, def rek bokk nga foofu. Kon loolu lépp lu ñu mën a jàngat la ci ay message am, nga xam lu mu def rek dafa dëxëñ message ci biir. Baytam yu siiw yu rëy yooyu nga xam ne ba leen sëñ bi nee na ngeen ñëw jébbalu, ci gàttal rek ngeen ko yàgg a déggee, ngeen di ñu leen digal ni ñuy digal taalibe yi, leen tere ni ñuy teel taalibe yi. Bañ jébbuloo mag Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqee ak seen mbokk yu baax yi ñu fa ak ñi fa nekkaloon, ba mu fa jógee baytam yu siiw yooyu mu ñëw Njaareem, yàgg ngeen ko dégg: jaay naa sama njureel jënde ko. Foofu nag laa bëgg a leeral tuuti rek. Li ëpp ci ñuy waxtaan da ngay dégg ñu naan jënde ko ak taalib bi, waaye moom kaset bi mu ko firee waxut jënde ko ak taalib bi. Dafa wax ne sëñ bi bu mu leen wooyee mag sëñ Mor Roqee ak sëñ Muudu ak sëñ Massamba, dañu ne kat dama bëgg ngeen xam ne man awma doom, awma rakk, awma jarbaat. Lii fi nekk, lii fi ne, lii ma yor mbirum suñu borom, lii ma yor mbirum suñu borom la. Ku jaayante ñu lay digal ngay def, li tere ngay bàyyi, may sa bàyyi di seen jaay di sa mag. Ku ko deful na jotee mag yow dara. Fa lañ jébbaloo ñoom ci Ceyeen Jolof. Bi mu ñëwee Njaareem nag la door def bayit yi: bi'tu bunuwwati bil irada, yàgg na ko dégg, lakum li kay uxda bi xarqi aada min ba'di ma sharaytuha min taraytumuha minni ahdaytuha lakum bi ghayri manni. Waaye ci gàttal rek, bëgguma nekk di làkk arab muy gudd. Lii da ko ne ni mu ko firee moom ci kaset yi mi ngi fi, bu ngeen gëstoo da nga ko gis. Lii niru li ñuy tudd njureel suñu diggante, jaay naa la ko jënde ko lii ngay amee, jënde ko lii nga yor. Waxul jënde ko taalibe. Ak kon lii mu amee ak taalibe la ci, ak taalibe élément la ci biir, waaye du lépp. Waaw, na ngeen dégluwaat kaset bu baax a baax. Jaay naa la ko jënde ko lii nga amee, boo ko nangoo nag njëg gi defar na ko taalibe. Te ku jënd li Sëñ Tuubaa amee nag, loolu defe naa ne leeral nañ. Am na ci la yoo xam ne du ma ci sañ a sori. Leeral nañ, defe naa ne àggale jumaay sëriñ bi, liggéey ci liggéey bu rëy, liggéey la ci xam-xam, so ci daara ji sëñ Alaaji Muxtaar Ka doon tudd, nga xam ñun ndongo yëpp fa lañ tàmbali suñu liifantu, suñu ustaas bu tedd bi di Cheikh El Hadji Mbacke Jaxate, mu def ca lu rëy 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 moom itam, way ca baax ca ba nag Yàlla barkeel ko. Suñu liifantu yu njëkk yëpp ci moom lañu ko tàmbalee, moo ñu njëkk xam li ñu xam lépp. Kon ñu koy ñaanal te ñaan Yàlla guddal fanam. Bindal sëriñ bi ni ma ko waxee ci téere yu bari lool, sos fi daaral maarif al islam yi ak mbokk yu baax yi mu fa njëkk a def, sëñ Bousso Elimaan, sëñ Abdourahmane Mbacke ak ba ci Alaaji Mbacke Jaxate, nga xam ne ba mu koy wax moom ci boppam nettali na moom ne ba mu ko dénk da ko ne nga dem tàggu ji sa bàyyi, mu waal ma ci waxin wi. Ba mu demee sëñ Amsatu da ko defu jël. Waaw, dama koy tënk rek, du bëgg ma caa solo, ndax lu sëñ Amsatu yéene woon ci bëgg a jàngale, bi ko sëñ Fallu jox daara ji ne ko na nga dem tàggu si sa baay wala nga ko tàmbali, loolu dafa def sëñ Amsatu ab jël, da ko fàttali yu baree bari, ndax lu mu waxante woon ak sëñ Tuubaa.
الذي أمر أن لا نشرك به شيئا.
Wa an la na'buda illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, shafi'il mudhnibin, sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi yëkkati sunuy kàddu ci ndigalul Sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon ndigal ren ak at ya ko jiitu, bu nu àggee fii mu jottalil ko ay kàddoom. Sëriñ bi mooy Sëriñ Abu Baraka. Sëriñ baa ngi nuyu bokk yépp ak fu waay mën a jóge, di leen xamal ne xamut ba xam namoon ngeen ko waaw wala déet, waaye moom namoon na leen lool. Xam na ne it kaar kaar fu bari mbooloo jóge na fa, ndax dégg na baatub ana waa dëkk sangam bu nekk. Cant gi nag mi ngi ciy jiital ki nga xam ne moom la Yàlla jiital te ñu nangu ko lool, mu neex ñu lool, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ko sant ci yaar ba ci jiitu mooy ànd na ko ak moom, ndax bi weer wi teroo la fa dem nam fa daa demee, ne ko bisub sa waajur wa day moo dëgmal, tàgguwuñ la, dañ lay laaj ndigal. Soo nee ñu def, ñu def, soo nee bu leen def, ñu bàyyi. Loolu seere sa mooy at yi nga xam ne jiitu na ren, mel na ne xat dammu ca. Teewut nag am nañu doon ñoromtu ci suuf di ko def ca seeni warab, waaye am na ca la ëpp ñoom dañu ne sëriñ bi nee na nañ néggandiku, néggandiku nañ. Wolof nag day wax ne loo gis bopp ba rek, boo fa taaxeerloo tuuti da nga gis cat la. Mi ngi sant Sëriñ Muntaxa bu baax ci jéego yooyu, di sant it bokki yi fi ñëw ñépp ak nu bokk ga mën a demee, di tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege ci biir dëkk bi, di ay woroomi kër, teg ca délégué de quartier yi, chef de village yi ak maire bii nga xam ne mi ngi nii toog, di ko ñaan mu jottalil ko ay cantam ca ña ca war a jot ñépp, sous-préfet, préfet, gouverneur ak ministre de l'Intérieur ak président de la République. Di leen sant ci wuy si gi ñu wuy si njaboot gi. Ci bi ñuy woote dañ ne bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Loola gis na ko gannaaw bu ko Yàlla gisee. Nee na it Sëriñ Mouhamadul Mamoun wax na ko léegi, ñu fàttaliku ci ñaan Alaaji Mam Mor Mbakke moom Cheikh Ahmadul Fadal, ndax kat li ko fi jëlee du fi bàyyi kenn. Kon kenn ku ci nekk fa mu toog xam na na muy ñaane Yàlla lam bëgg, na ko ca ñaan yërmande sunu Boroom ak xéewalam di fekk Alaaji Mam Mor ak mbooleem doomi jullit yam fa fekk yépp ak ña ko fa nar a fekk. Waxtaan wu tënku nag lay doon ci ñaari tomb. Benn bu njëkk bi ci jëmmi Alaaji Fallu Mbakke, noonu la ko sëriñ bi diglee. Ñu tënk rek ne nit la woon ku jaxasoo woon ak nit ñi. Nit ñi nag góor la ak jigéen. Am na ko ma mas a wax ne mag ak ndaw nag, ma ne ko mag ak ndaw itam góor lay doon wala mu doon jigéen. Néew na lool fooy dem tudd ko fa te gisoo ku ko fa xam wala ku mas a jëflanteeg maamam wala baayam wala moom ci boppam bu fekkee xaw naa doon mag tuuti. La ko ko may nag moom moo Demoon wuti nit ñi. Ba mu demee ba mënut a ñëw, nit ñi di ñëw. Am na benn xakim bu waxoon ne bu kenn ñalgu, ñalgu ñi xam yéeg xam nañ ko. Ñalgu mooy bu kenn di ñalgu doj ju kawe yi ngir nit ñi gis la, bu kenn dem di wanewu, waaye yéegal yow ñalgul doj yi ngir gis nit ñi, xam fuñ nekk, xam seen yitte, xam seen soxla, ba loo ca mën a faj nga faj ko ca. Laa tatasallaq qimam aljibaali li yaraaka alaalam, lakin tasallaqha li tara anta alaalam. Noonu la doon def. Ba mu ca tolloo, fu tànk joti dem na fa, waaye fu tànk joti wutit bataaxalam dem na fa. Bataaxal bii ma yor nii, danaa ci ñëw ci kanam. Cheikh Issa Diène la ko bind. Waaye njariñam ci nit ñi moom baaloon na ko xel lool ci jéego yooyu may wax, yi nga xam ne tànk fay dem, yenn yi bataaxal dem fa. Ndax dafa am benn boroom xam-xam bu wax ne ki nay dëgg-dëgg du ki nga xam ne dañ koy laaj mu am te bañ a joxe, waaye ki nay dëgg-dëgg mooy koo xam ne daa xaru ba xiif rey ko. Maanaam xaru ga ma ngi ko jaarale ci ab xiif, waaye coono ba mu teg waa këram mooy ba mu fa jógee, alalam dañ koo séddoo, ku ne lekk ca ba fër. Albaxiilu yantaxiru juuan li yaqtula warasatahu bi tuxma. Nay dëgg mooy koo xam ne daa naya naya nay ba du lekk, xiif di ko bëgg a rey, mu ne ŋaŋ ba faatu ndaxub xiif. Alal jooja mu doon sakkanal, ñu ngi ko fi bàyyil, ñu ko séddoo di ko saax-saaxee ba fër mën caa am. Yàlla musal na ko ca, ndax lam doon ji mooy li sax nii rek. Waaye ku doylu woon la it, ku doylu woon la. Alxayaatu lan tu'tika kulla ma tuhib, lakin alqanaata tajcaluka tuhibbu kulla ma ladayk, wa ka annaka tamtaliku bayna yadayka kulli shay. Qul alhamdulillah ala kulli shay. Loolu la dëkke woon. Mooy daf ne dunduk àdduna lu ci nit mën a am, munu ca am lu doy ba ne nii laa ko bëgge woon. Waaye na jàpp ca lam am, jàppe ko ne lam bëggoon lépp moo nekk nii mu tiim. Su boobaa la muy dëkkee mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Ku bàyyi woon xel masal boobu itam la, léebu woowu wi. Waaye ñu wax ci ak ñi gën a doon ay tuut tànk. Sëriñ bi nee na ñu xam ne yoonu ndaw du gaaw. Bari na yoo xam ne ndaw yaa ngi ciy dugg te yàkkamti seen àdduna rek moo ko waral. Te gannaaw àdduna dog doj yu ñu taal la di ko baxal, nañ xam ne ki jëkk a taal ak ki mujj a taal kenn du ci ñorle. Loolu dund na ko ci jamonoom. Leetar bii ma yor nii, Sëriñ Issa Diène la ko bind. Lam ko ca doon laaj duma ci agsi, waaye waxin wi dafa daw yaram. Daf ko ne ku ñuy wax Muur Xumma moom yi maa ko yónni. Su dul woon li dënni gor yi doon bàmmeeli sekkare yi, danaa la leeral lépp li muy dox, waaye dana la wax lim ci mën a wax, la ca des nga xam ko, Yàlla xam ko. Loolu jafe-jafe jamono la woon. Te moo ne moo doonoon doomi Borom Tuubaa. Usallimu alayka ayuha sayidu almuridu alaashiq wal anisu alwaamiq Isa Diène, waqaana Allahu wa iyaaka sharra kulli insin wa jinn. Mujibuhu inni fi xayrin wa aafiya, wa qad arsaltu Muur Xumma hada taxsilan lima qulta, wa sayaqulu laka bilisaanihi anni shay'an hamamtu bihi wa ashartuhu lak, wa lawla kawnu sudur al axraari qubur al asrar, sudurul axraari qubur al asrar, la bayyantuhu huna, walakin qultuhu lahu ij'al li himmataka fihi jiddan jiddan. Bataaxal bii Mor Xumma laa ko yónni ngir Lang ma waxan li ci ne lépp sax mu ne su ko wax. Bu dënni gor yi doonutoon sekk bàmmeeli sekkare yi, danaa ko leeral bam leer naññ, waaye moom mi lu ma xam lu bari dana ko xam, dana la ko leeralal. Boo foofa ba mu fay tollu, teewutoon mu doonoon doomi Borom Tuubaa. Waaye nag nam ko muñe mooy lam amoon rek ca la jàpp, kenn ku ne la nga am ci ngay demee jaba. Kon ñu xam ne ay tolluwaay munta ñàkk, jëruta waaxu, jërut ñukk, jërut lagg, waxuma la di xelu. Bu dee ci ñi nga xam ne ñoo mag ndaw yooyu tuuti, ku ne mën naa jàng ci Sëñ Fallu xam warteef. Xam warteef weesuwut nii ko Sëñ Moodu Mamun waxee léegi. Ba mu demee Makka ba nekk Madina, leetar ba mu bind Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko jot li nuyoo Xadimu Rasul, leetar baa ngi nii, tur yi ci nekk mu ni su ko jàng ci benn jataay, ñaari wet la. Ñim xam seeni tur yépp ña nga ca, ñim xamut seeni tur it mu ne ñi ma xam ak ñi ma xamut, ñi ma taseel jamono ak ñiy ñëw sama gannaaw jamono. Waaye saa buy ñaan dana ñaan kenn ku nekk mu tudd sa tur. Kayit bii ma yor nii mbindum loxo ma, mi ngi ko bind 15 fan ci weeru diggiw Tabaski di bisub gaaw yu bari bokk. Lii moo ko bind ci loxoom, yaari wet la. Kon boog xam warteef weesuwut dem ba gis fu njariñ nekk, nga xam ne jël sa ndab tibb rek moo fa sës, nga ne déet, am na ña ma bàyyi gannaaw kat te fa suma jëfandiku bàyyi leen, kon naa root rootaale leen. Kon sëriñ bi nee na na ñépp jàng ci moom it xam warteef te di ko taxawee. Xam warteef nag kenn ku ne mën na ko tàmbalee ci biir këram, fexe ba waa këram duñ xaaraani. Waaye mën naa lawe law ba ci bopp réew mi it, président de la République it nee nañ mag ñi mooy seen mag. Moom itam xam wërteef weesuwut jàngaat bind boobu Sëriñ Fallu defoon ca Madinal Munawwara, fexe ba waa réew mi duñ xaaraani kenn ci lenn, donte lu jafe la, waaye kem kàttan mën naa am. Xam ne daal am na ñu ne ci suuf ñoo xam ne ku doon def léeg-léeg nga waddal ab doom it ñu fortaatu it di ci wàññi dara. Bokk yi mbokkal pas-pas it mi ngi sant ñëpp. Pas-pas bi mooy lislaam ji rek wala taalibe gi. Kenn ku ci nekk xam na ne ñam gisut, ñam gis gis na leen, ñam gisut it ñi ngi feneen ci njaboot gi. Ñëpp la sant, di leen xamal ne nag kóllëre googu Sëñ Modou Mamoun doon wax ci Sëñ Fallu, mi ngi koy jokk ci ñoom. Ñi nga xam ne xame gi am na ba noppi, mi ngi koy gën a dëgëral. Ni mu koy gën a dëgërale nag mooy la sëriñ bu mag bi waxoon ci nu ñuy jokke kóllëre. Sëriñ bu mag bi dana woon ni ñuy jokke kóllëre mooy ni ñuy xeexe ak seytaane. Mooy da ngay def loo xewle wax ko ko, te bu la waxee wax xewam nga dem ca. Looy abbu abbu ko ko, te bu la abbee nga aal ko. Looy leb leb ko, te bu la lebee nga lebal ko. Boo yoree, booy dénk dénk ko. Néewut nag buy dénk dénk la, ndax da koy neex mu dénk la. Waaye boo ko yàggee dénk, ndax ko wóolute gu séq sa digganteeg moom, mën naa am bis yaramam daw, moom it mu ne na la dénk buy dem. Waaye nee na safaan ba mooy xeex ak seytaane. Bu la ñaanee bu ko may, bu la àbbee bu ko aal, bu la waxee aw xewam bu ca dem, te bu ko wax saw xew. Booy dénk bu ko dénk, te bu la dénkee lànkal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jokk bu mu kóllëre googu. Ñi nga xam ne ren lañ ñëw it, ñi ngi ñaan Yàlla ñu fekk déwén. Xew wu am ci diggante bi tañ xewle ko, bu mu mën a doon, nañ ko dimbale rek mu yëg, ndax ku def dara rek am na lu mu bàyyi te lu rëy na ci moom lool. Te sëñ bu mag boo xoon na ne kat gàtt xel mi ngi tàmbalee ci loolu waaye defal nga ne dama ko yeyoo, ne xiim ne yeyoo naa ko ndax maay maay maay, waaye danga naan ko jërëjëf, ndax la in shakartum la azidannakum. Di dénk ñépp nag ñu gën a wéetal Yàlla te fas ko yéene jaamu.
Te xam ne ku xas ba am doom, kenn magatu la. Boo amee sët moom, yaag suñu maam Aadama yéen a fi yam kepp, ay sët dong la fi am. Nga xam ne caaxaan jeex na, caaxaan faaxe. Góorgóorlu bu baax ba lii ñuy waxtaane ci Sëñ Fallu, ëllëg ki si biir, kenn ku ci nekk say doom bañ a doyloo seen baay rek naan sama baay, sama baay, waaye doyloo, bañ a doyloo seen maam it, fexe ba ku ne def fi lu ko ay sëtam di nettali moom itam ak i doomam. Kàddu yooyu la sëriñ boo xoon nañ ko jotli, di yóbbante nag waa ay cant ak i nuyoo, di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Bachir mi yore kàddu Sëriñ Muntaqa, mu jottalil ko bokk yi nga xam ne yépp gis na leen ci jataay bi, ak ñi nga xam ne démb la ñëwoon, ak ñi nga xam ne ba weer wi teroo ba fi mu toll ni ñi ngi ñëw. Nee na nag mi ngi sant bu baax itam dëkkandoom, nga xam ne léeg-léeg kenn ci ñoom ñaar soppi cinam, déey ko ko ndànk bala ko ñenn ñee yëg, muy Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad, xaritam di wëllëreem. Léeg-léeg kenn ku ci nekk soppi cin, déey ndànk sa moroom ne ko kaay, bu ko sañee woo. Bu fekkee sañ-sañ ba nekku fa it, teraanga moom lu ñuy gis la ak i gët, ñu taaj ko, ku ne yor ca ña ko fekk ca seen wërsëg nekk ca, ñëpp yor ca. Noonu lañu nee na, noonu lay dundee ak moom. Nii la nii ñu dende ay kër, noonu lañ ko jaxasooyee ak mbooleem njabootuk sëriñ bi. Gis na ñëpp njabootuk sëriñ bi nag, du ñim jur rek wala ñi ko jural, junj naa ko ci njëlbeen gi, waaye fépp fu nit nekk te nekk fa ak jub, nee na moom ci njabootuk sëriñ bi nga bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.